Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Def naa góor gi ku nekk xam na ko, mu nekk koo xamante ni daa siiw lool ci réseaux sociaux yi. Ñu bari ci Sénégalais yi ma leen di gis ñu koy déglu, di ko partager. Bal boo demee ci chaîne YouTube yi nga xamante ni ñoom ñoo koy partager, ay ñu baree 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 bare ñoo koy suivre. Te mal asaf, malheureusement, Sénégal xàmmewuñu ku am xam-xam ak ku amul xam-xam. Lii ñuy wax nag nekkul soxor, waaye dëgg moom moo tax ñu koy wax. Sénégalais yi xàmmewuñu kuy wax xam-xam bu leer ak ki nga xamante ni li muy wax leerut. Dinañ ci indi ay leeral. Dafa am leen loo xamante dañ koy bàyyiloo xel Sénégalais yi, mooy nekkul ne comme pa bi ni muy def, lépp loo wax gis ko ci téere rek nga wax ko rek, lu ñu war a gëm la wala lu ñu war a jëfee la. Déedéet. Comme benn paa lu ma doon wax, moom daal buy waxtaan ak man day wala muy waxtaan ak ñeneen, day jékki-jékki rek ne gis naa ci téere nangam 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 nangam, gis naa ci téere nangam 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 nangam, foog ne loolu référence la. Loolu du référence, loolu du référence. Mi ngi mel ni Sénégalais yi nga xamante ni lépp lu ñu dégg ci rajo wala télévision rek jàpp ne loolu dëgg la. Xibaar daal ñoom buñ ko déggee ci télévision wala ci rajo jàpp nañ ne loolu dëgg la. Mbir yi kenn du ko nattee noonu. Nekkul ne lépp loo gis ci téere rek dëgg la. Gis nga, loo gis ci téere te dëppoo wut ak waxu Yàlla, dëppoo wut ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ku ko mënti wax, jàppal ne loolu du dëgg. Ndax alxaqu min rabbik, dëgg ci sa boroom lay bàyyikoo, dëgg ci sa boroom lay bàyyikoo. Mi ngoog. Moo tax góor gi damay gis ay Sénégalais yu bari di ko déglu, te Sénégalais yi du ñu mën a def tasfiya. Moom mooy lan? Segg mbir yi. Te loolu lu am solo la, parce que nit ki waroo jaamu Yàlla ci njaxas, ci loo xam ne ay lënt la, wala ngay jëlee sa diine ci koo xamante ne tey mu wax lu leer, suba du wax lu leer, tey mu wax lu leer, suba du wax lu leer, mu koy jàppoo noonu rek. Léeg-léeg mu wax lu leer, léeg-léeg mu wax loo xamante ni leerut. Góor gi ci ñooñu la mel, ci ñooñu la bokk. Ndax fii lim fiy saxal ni maa anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccewu ci lay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit jàngalewu ko. Te Yàlla daf ñuy wax man amila amalan, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xamante dangaa jëf bu wuuteeg suñuy jëf, dañ la koy delloo, dañ la koy delloo. Kon ci gàttal, xam-xam moom mooy Yàlla nee na. Te tamit nekkul ne Yàlla nee na rek, déedéet, wala yonent bi nee na rek mu doy. Waaye soo waxee Yàlla nee na, da ngay wax ne saxaaba yi nii lañ ko déggee woon, wala xadis nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, saxaaba yi nii lañ ko déggee woon tamit. Ndax ñaata ci ay yoon lañu Yàlla di ñu moytandikuloo ñi nga xamante ne dañuy jaay aayaam yi? Mu ne wala tastaru bi ayatillahi samanan xalila, bu leen jaay samay aay ci njëg bu néew. Nga xamante ni yow daal li nga bëgg a wax, li nga bëgg a wax, lu mu la jaral rek pour nga dina la jaral nga wañ aaya Yàlla yi, firi ko noo xamante ni sax du noonu. Loolu Yàlla daf ñu ko tere. Ak tam yu xarrifuuna al kalima, mooy ngay soppi baat yi, Yàlla nam ko indee, indee woo ko noonu. Loolu mi ngi fi. Moom moo tax nit ki booy tegtaloo ci Alxuraan, danga cee war a tegtaloo ci dégginu saxaaba yi wala ci dégginu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan la ko déggee woon. Mi ngoog. Léegi nañ déglu paa bi, suñu paree ñu ñëw def ci ay leeral.
Ngeen bàyyi seen xel ci turi Yàlla bi. Képp koo xam ne dangaa bëgg nga dund te doo aju ci kenn, kenn du la yërëm, buñ bu lay ree du sax ci gémmiñ.
Na nga ko di def. Mooy alif lam mim, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. 484 la, 484 la. Mooy tolloog almaalu annaasu. Da nga am nit ñi, da nga am alal. Am na ku toog ne na xanaa sëñ bi moom la def tey. Déedéet, ñi fi nekk yëpp mbëggeel moo leen fi andi. Ñi fi nekk yëpp mbëggeel moo leen fi andi. Waaye da nga koy def 484, mooy tolloog annaasu almaalu. Da nga am alal, da nga am nit ñi, da nga neex nit ñi. Te mooy tolloog hayyun qayyum yaasin. Boo bindee hayyun qayyum yaasin, 484 la. Mooy tolloog almaalu annaas, 484 la. Mooy tolloog alif lam mim, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Te nitu Yàlla yu bari nee nañ ismul azam fa la nekk. Kon noo koy liggéeyee? Boo xëyee suba, balaa ngay génn, nga def ko lim boobu 484. Boo bëggee tëdd guddi, nga def yaa xayu yaa qayyum yaasin 484. Nga def loolu ba 484 jours. Loo sumb mu sotti, loo jéem mu ant, loo dogu Yàlla may la ci ndam. Yàlla na Yàlla barkeel yaa rabbi.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mu nekk wax yoo xamante ni wax yu doy waar. Képp koo xamante ni bëgg nga ñoŋal sa diine, fexeel ba moytu genre wax yi di ko jëfandikoo wala di gëm li muy wax wala sax di koy déglu, ndax góor gi li mu fi wax ay waxi boppam la wala mu nekk waxi keneen, waaye nag du waxi Yàlla, du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem nit ñi pour mu ñëw lan? Pour mu ñëw jàngale diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëwoon pour jàngale diine. Kon ci moom la ñu war a jëlee diine. Te alif laam miim ak ni ko paa bi waxee nii, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko pour ñu koy tuddee, ñu koy zikree, rawatina nag naan danga ciy wutee xaalis, rawatina naan danga ciy wutee xaalis. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wa dharu alladina yulxiduuna fi asmaai sa yujzawna ma kaanu yaamaluun wala ma kaanu yaksibuun. Gis nga, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu tere ñuy soppi turam yi. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam la ko jàngalee, noonu nga koy defee, amul loo ciy soppi. Istigfaar, su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man dinaa def 100 yoon astaghfirullah chaque jour, yow loolu nga am droit nga def ko, waaye amoo droit nga jël def ko ne ko da nga koy def 4000 fois nga lim ko. Pour ma wan leen ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu def loolu la ñu war a def, la mu wutal lim loolu la ñu war a wutal lim. Gis nga, azkar yi mooy tudd Yàlla yi yépp, yonent bi na mu ko defee woon noonu nga koy defee, fam ko defee woon foofu nga koy defee, lam ca defoon loolu nga ciy def. Su fekkee da ngaa bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jox leen ci misaal tudd Yàlla boo xamante ni Yàlla daf ko santaane, daf ko santaane pour dugg duus, wala azkar boo xamante ni pour dugg duus la, waroo koo def booy dugg jàkk. Naka noonu booy dugg jàkka bi nga war a def, waroo koo def booy dugg duus, déedéet. Donte ñaar yëpp Yàlla moom moo ko joxe, waaye doo mélanger mbir yi. Naka noonu tamit dafa am tudd Yàlla yoo xamante ni Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jàngale, comme lu mel ni subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la xawla wala quwwata illa billah, ak subhanallah al azim ak subhanallah wa bihamdihi, ak ñaan yi nga xamante ne azkar yi nga xamante moom moo rot jóge ci sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci Yàlla subhanahu wa taala, comme lu mel ni salaatu ala nabi. Yooyu noonu yonent bi nam ko defee woon noonu nga koy defee. Comme lañ la waxoon rek ci ñaan booy dugg duus, doo ko def ci booy dugg jàkka. Naka noonu tam ñaan yi nga xamante ni yonent bi daf ci wax ne comme lu mel ni 100 fois la, te lim yi nga xamante moom moo gën a rëy ci yonent bi la mu joxe 100 la. Kon paa bi lim yi mu fi wax yépp ëpp na 100, kon moo lay won ne du sunna. Comme lu mel ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, Yonent bi neen dinaa ko def chaque suba 100 fois. Loolu nga am droit nga def. Waroo lim ne man dama ciy def 200 fois, même boo sawaree. Taw kii fii la. Kon boog da nga war a taxaw ba Yàlla wax ne la man nii laa ko bëggee, yonent bi ne la man nii la ko Yàlla bëggee, nii nga koy defee, nga defee ko noonu. Mi ngi mel ni julli, loo sawar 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 sawar, tisbaar doo ci julli cinq rakk, xanaa nga julli quatre ba pare, après nga naafila ñaar ñaar, mu ngi noonu tisbaar. Waaye loo sawar sawar sawar, gee wala timis ñett la, doone non non, man dama sawar, ñeent laa koy julli, déedéet, su boobaa du baax. Kon askar yi tamit, tudd Yàlla yi tamit noonu la, ay jaamu Yàlla la, yonent bi lañ ci war a roy, nam ko defee woon ñu defee ko noonu. Am na ay ñaan yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko pour nit ki Yàlla musal la ci ñàkk. Yooyu yonent bi sallallahu ak ay nay, ak kiñaan ak yooyu noonu, nga jël ñaan yooyu. Waaye alxuraan bii nii, paa bi lii muy wax fii nii, ay alif lam miim nangam nangam, yeneen ak yeneen, ba pare nag ak lim yu rëy yi mu ci joxe nii yépp, Yàlla ak yonentam jàngale wuñu ko, jàngale wuñ ko. Te su fekkoon ne jàngale nañ ko ni kon moom dina tudd ne Yàlla fii la ko jàngalee. Te loolu ñu ngi ci lancé défi képp ku nekk. Loolu Yàlla jàngalewu ko pour ñu koy tuddee Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale ci ay ñaan, boo demee Xisnul Muslim, mooy la citadelle des musulmans, téere bu ndaw la nii, ñaan boo bëgg lu ci bari ñëw na ci téere boobu noonu, wala yeneen téere askar yi mi nga. Kon nañu ñoŋal suñu diine, bu ñu wax bu ñu bëgg alal dong tax lépp lu ñu dégg jëfe ko. Nit ki nga am alal baax na lool de, mais nga am sa diine moom moo ko gën. Nga am sa diine moom moo ko gën, bañ a jaay sa diine ci poñetuk àdduna gi nga xamante ni dafa néew. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran. Bëri na nag ñoo xamante dañuy faral di déglu paa bi, waaye ku ko mën a moytu moom moo gën, moom ak ku mel ni yeneen ñeneen ñi fi nekk nga xamante ni des fois ñu wax lu leer, des fois ñu wax loo xam ne leerut. Mi nga diine kenn waru koo caaxaane, foo koy jëlee da nga ko war a xam. Loolu la benn taabiin waxoon, mu ne innal ilma diin, mu ne xam-xam bii de diine la, fanzuru amman taxuduuna diinakum, xool leen bu baax foo leen di jëlee seen diine. Gis nga, moo tax boroom xam-xamu xadis yi sax ñoom bu ñu ñëwoon fekk nit koo xamante ni dañoo nar a ñëw jël si yow xadis, ñu gis la ngay nax benn rab lu mel ni gileem wala xar wala bëy, def ci leket bi defoo ci dara, mais nga koy genre ootal noonu, ñoom dañ la fay bàyyi, duñ jëlee ci yow. C'est parce que dañ naan ku àttana nax mala mii, attan naa nax doomu aadama jox ko loo xamante ni du diine. Mi ngoo ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Des fois nag am ñoo xamante ni dañuy faral di wax naan man moom dëgg moom fépp fu ma ko fekk dama koy jël. Waaw, dafa war a fekk nga xàmmee dëgg. Su fekkee da ngay wax loolu, dafa war a fekk nga xàmmee dëgg. Mais su fekkee xàmmee woo dëgg, doo dem ci ñuy wax dëgg nga dégg, nga dégg. Kon boog nga jëlee ci ñooñu ñi nga xamante dañuy wax alxuraan ak sunna bu set wicc, laajuñu ci payoor, wutuñu ci dara, nga déglu ñooñu moo gën ngay jox sa nopp képp ku nekk, képp ku nekk nga koy jox sa nopp. Su boobaa boo koy def loo ci góobe bu yeboo na nga ko gar. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeer.